Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Sëñ Fallou, vice président commission des transports. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di jaare yéen ñëpp, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm. Ginnaaw bu loolu wéyee itam, ma ñaanal bu baax xalif général des mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam xalifa Cheikh Abdou Lahad Serigne Sidi Mbacké, sunu borom guddal seen fan lool te yokku leen ak wér, jàppandale leen ngërëmal seen waajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Cheikhna Ahmadul Khadim. Noonu itam lañ koy ñaanale kilifa yépp, taalibe yépp ak sunu mbokki donga yépp. Mbokki seen alxamesu transport tey dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom la ñuy wax signalisation horizontale, te mooy peinture yi nga xam ne moom ngeen di gis ci kaw tali bi. Da ca am nag ñeenti xeeti rëdd yoo xam ne ñu bari dañ koy tudda ligne, te tuddul ligne, mi ngi tudd bande. Dañ koy njëkk yi rek ci li ñuy wax bande d'arrêt d'urgence. Bande d'arrêt d'urgence ci autoroute lay am, mooy rëdd woowu nga xam ne guddaayam dafay mat 20 mètre, yaatuwaayam mat 20 centimètre, tamit nekk ci ndijoor autoroute bi. Nga xam ne lam lay yëgal mooy boo demee ba yëg paan ci sa oto wala nga paan foofee ngay droite, maanaam da nga koy jéggi féete rëdd wi ndejoor, féete glissière yi, rëdd wi féete la càmmoñ. Moom la ñuy wax bande d'arrêt d'urgence. Am na beneen bande itam boo xam ne dina nekk ci autoroute, dina nekk itam ci route séparée par un terre-plein central, maanaam bépp tali boo xam ne dañ koo xàjjale, moo xam mu nekk autoroute wala mu ñàkk nekk autoroute, danañu def aw rëdd wu weex tar wu continuer sës ci li ñuy wax terre-plein central bi, maanaam miir bi ñuy miire mu xàjjale ñaari tali yi, rëdd woowu ñu fay rëdd mu continuer, moom la ñuy wax bande centrale. Nga xam ne daf lay wax ne la fi nga war a circuler kat fii la yem, bul ma jéggi, ndax boo ma jéggee mën ngaa mbëkk li nga xam ne mooy miir bi. Am na itam ñaari bande yoo xam ne dafay mboq, benn bi day continuer ñu rëdd ko ci pegg tali bi, ñu koy wax bande continue zone. Moom nag foo ko gis daf lay wax ne fii ma nekk bul fi taxaw, bul fi gaare, dañu lay tere nga taxaw fi, dañu lay tere nga gaare fi, arrêt stationnement interdit lay tekki. Am na beneen bu ñuy wax bande continue zone, moom itam ba tey ci pegg tali bi lañ koy rëdd mu nekk ay dog-dog. Moom itam daf lay wax ne fii ma nekk kat mën nga fee taxaw wàcc ay nit wala jël ay nit wala nga wàcc ay bagage wala jël ay bagage, waaye bul fi gaare. Gaare nag ak taxaw bokkul. Gaare mooy nga fay sa oto tëj ko daal di dem saw yoon. Kon ñeenti rëdd yi yépp am na ñu koy wax ligne, waaye du ligne, bande la tudd, muy bande d'arrêt d'urgence, bande centrale, bande continue zone ak bande discontinue zone. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Alxemisi transport ak Pape Seck.